كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Waa kii lan lay def nii? La belle mi lu muy def nii day waaj a teg prono xanaa.
Wàccee ko, wàccee.
Man sama modération doxatul, wàccee ko, mu ngi taal caméra am.
Ay, mu ngi taal kay di am lu muy def quoi.
Waaw, ku taal di jéem a taal rek.
Sama Modération moo doxatul.
wàcce.
Ok, xaaral, maa ngi lay def.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa ngi fa ba léegi de, Freedom.
Dafa tëb, dafa tëb, mënatuma yéegal ak wàccee yooyu.
Non.
Xanaa nga supprimer ko, dugalaat ko.
Loolu mooy lan?
Yéen ñi nga xamante ni yéen a déglu, boo leen xamee ay kii wala ñu ñëw fii, incha Allah.
Ok, maa leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal.
Kon bon. Ziar, xayaaka rabbi.
Ziar.
Amiin wa iyyaak. Léegi juste rek dama bëggoon def benn précision bu gàtt rek, xam naa 5 minutes du ko génn, incha Allah. Dama doon expliquer juste, waaw, comme li nga doon expliquer léegi si kémit ak xamit ak yu demee ki noonu. Panafricanité ak xamit, ñoom ñaar am nañ différence bu xaw a yaatu. Parce que ñoom dañuy làqatu si wàllu panafricanité. Panafricanité moo gën a yàgg. Panafricanité, ñoom li ñu doon xeex mooy racisme bi nga xam ne jot nañ ko subir biir États-Unis, ba taxoon na ñoom ñu jugoon di xeex di wan ne égalité. Xeex ñu woon citoyenneté sax, mais dañoo xeexoon ne pour ñoom ñoo ñu yemale leen ak ñëpp, blanc ak noir, ñoom ñëpp a yem. Ñoom loolu lañ doon xeex. Boo xoolee, boo jëlee Nation of Islam, ñoom dañoo ñuuloon, gëmoon nañu, amoon nañ gëm-gëm islam. Boo jëloon ku mel ni Martin Luther King, moom gëmoon na, chrétien la woon. Boo jëlee ku mel ni Malcolm X, ba muy génn Nation of Islam, gis nga ko, moom jullit la woon. Kon teewul gëm-gëm bi mi ngi woon foofu. Kon yamale race noire ak race blanche wala tout couleur bu mu munti yor, blanche sax moom duñu ay blanc. Léegi distinction boobu laa bëggoon ñu séparer ko entre kémite. Kémite moom c'est une thèse.
Si, parce que képp kuy kémite rek panafricain nga. Mais nekkul képp kuy panafricain kémite ko.
Voilà. Biir nga, voilà, tu vois. Léegi Distinction boobu laa bëggoon ñu séparer ko, parce que la thèse de Kémite est plus ratée dans l'histoire humaine.
Loolu am.
Mooy thèse bi gën a raté ci histoire humaine. Thèse boobu mooy bu gën a raté ci histoire humaine. Tey boo ñëwoon rek laaj leen yéen tey ki ngeen di jaamu nu mu tudd, mënuñu la wax tur bu ñuy jaamu nu mu tudd. Ñun bu dee ñun
Xamuñu ko, xamuñu ko, xamuñu ko.
Xamuñu ko. Boo leen laajee suba, boo leen laaj ñu ne Yàlla, Yàlla, mel leen déedéet, Yàlla c'est en arabe ya Allah. Voilà, c'est ya Allah.
Jërëjëf. Am na keneen, am na seen beneen prêcheur, Freedom, maître Moubitan. Seen prêcheur gën a garaaw, camerounais la. Sincèrement, maître Moubitan. Kooku tamit lu muy wax lu gën a garaaw la. Kooku mooy seen duwaat yu gën a mag, gën a def effet. Mais moom dafa day saaga yeneen communauté, parce que nee na yeneen communauté loo leen di wut France, loo leen di wut États-Unis, loo leen di wut dëkk tubaab yi. Dégg nga?
Tu vois, Thèse la boo xam ne ñoom ba léegi mënuñu identifier xam ne ñun lii si lii lañ nekk.
leen di saaga saaga yu garaaw.
Loolu mooy problème bi. Yow bu dee jullit nga, am nañ islam, am nañ yonant, am nañu Yàlla. Mais ñoom ba léegi boo leen doon laaj tey fi ba suba, sa turu Yàlla la ñuy jël ñoom teg ko seen place Yàlla. Mais ñun suñu Yàlla bi ñu am, ñoom Yàlla bi ñu am, bu dee rabb la, rabb mun na nekk ñaar, mun na nekk arbaab. Bu dee malik la, mun na nekk malikaan wala muluk. Mais bu dee Allah la, ismun laa yan sarif, du soppeeku ba mukk. Allah rek ngay jël nga teg ko foofu. Boo leen wax ñu ne jë moom jë, ñaari jë mun na am, ñaari roi mun na am, ñetti roi mun na am jëm kaw. Mais Yàlla moom tur boobu du changé mu hal taalamu lahu samiya, musuñu ko am. Voilà. Léegi précision boobu laa bëggoon def foofu rek.
Am na solo, am na solo.
Entre kémite ak panafricanité, ndax bu dee kémite mooy être noir, nous sommes des kémites. Bu dee kémite mooy être un Africain, nous sommes des Africains. Waaye nag kanta dem jaamu ay xàmba ki xërëm, non, noonu boobu mënuñu see bokk. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf, am na solo.
Aywa, salaamaaleykum.
Beneen bi, Alpha.
Naam.
Merci, shukran mbokk. Ñoom xam nga ñoom yonent bi ñuy xas di ko saaga sax, mais yonent bi am na maam africaine. Suñu yaay Xaajara, suñu yaay Xaajara africaine la woon.
Loolu dafa loolu
Mooy yaay yaay yonent Yàlla Ismaïl.
Xam nga ñoom loolu daa bokk seen contradiction ñoom.
Ñoom nee nañ Moussa, Ibrahim, ñoom diine yëpp dañ ko weddi, ba ci Ibrahim dañ ko weddi. Mais Dumbi Fakoli ci biir waxam dem na ba naan Agar, Agar la ñuy wax, mooy Hajara.
Hajara, waaw.
Nee na moom muy xas maam Ibrahim. Ci biir bu muy xas maam, xas bu muy xas maam Ibrahim, nee na maam Ibrahim raciste moo tax mu génne Hajara, yóbbu ko ba Màkka, bàyyi ko foofu, dem dellu ci aawo. Est-ce que comprendre nga?
Waaw, non, lii loolu ci liir naa ko man seen kii.
Voilà, dem dellu ci aawam. Léegi contradiction bi mooy man gëwuma Ismaïla, naka laay gëmee jabaram?
Doy na waar de.
Yow gëmoo maa Ibrahim, léegi nooy gëmee jabaram, nooy faralee jabaram? Beneen bi mooy même Dumbi Fakoli, même Dumbi Fakoli, bind leen, dafa recherche freedom Google.
Jugal yow.
Dumbi Fakoli ci boppam gëmul diine l'islam. Islam religion révélée la, bu ñu créé la, dañ ko créé. Dumbi Fakoli di défendre Bilal. Léegi yow gëmoo l'islam, mais nooy défendre Bilal? Kan moo la présenté Bilal? Kémitisme moo la présenté Bilal wala islam moo la présenté Bilal? Islam moo la présenté Bilal. Léegi gëmoo cuuj, gëmoo ginaar, waaye gëm nga ay cuujam ak i nenam. Ñoom loolu la ñuy def. Loolu rek doon ci contradiction. Nga taxaw bi ñoom kémiti, koo ci gis muy def profil Bilal Facebook, ñoom ñëpp profil Bilal, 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 Bilal. Waa léegi yow gëmoo yonente bi, yow lu soyoon ci Bilal? Ñoom ñëpp profil islam moo la wax Bilal. Dumbi Fakoli dem ba ci contradiction, bind Bilal la prophète. Moom Bilal léegi Bilal sax prophète la, parce que ñoom képp kuy maam bu ñuul rek prophète la. Léegi ñoom reconnaître nañu Bilal seen maam bu ñuul, te reconnaître ñu Bilal yonente bi nga xam ne Bilal moo ko doon noddal. Yow gëm nga Bilal ba reconnaître Bilal ba di défendre Bilal. Bilal boobu ngay défendre, bu du woon l'islam doo ko xam. Léegi Bilal boobu doon noddal yonente bi, nga gëm ko, nga weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu bind benn livre tuddee ko Bilal le prophète. Bilal le prophète. Dem leen Google nga def Dumbi Fakoli Bilal le prophète. Loolu mooy wan beneen contradiction, moo lay wan ni ñii seen diine ji diiney foola, diiney caaxaan la, diine boo xam ne teguwul fenn. Ñun gëmuñu kémitisme, moo tax gëmuñu lenn ci ñoom. Gëwuma lenn ci ñoom. Gëwuma christianisme, gëwuma lenn ci ñoom. Gëwuma judaïsme, gëwuma lenn ci ñoom. Gëwuma franc-maçon, gëwuma lenn ci ñoom. Mais nga gëm l'islam, nga ne gëmoo l'islam, nga gëm lenn lu ñu la expliqué ci l'islam, gëm ni Bilal Aboubacar moo ko jëndoon. Te Bilal boobu ngay défendre naan nangam di xas Aboubacar, da ngaa fàtte ne Aboubacar moo jënd Bilal. Naar bi ngay xas, naar bi moo jënd Bilal, goreel ko. Bilal boobu ngay xas, Bilal daa reconnaître Muhammad moo yonentaam. Yonente bi ngay xas, Bilal bi ngay tagg, Bilal boobu dafa nangul ni yonente boobu mooy yonentaam. Comme ci ay contradiction kese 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 la ñu dëkk. Léegi Hajara, Hajara nga ne noir la, ngay défendre Hajara say mbind, nga ne parce que Hajara noir la moo tax maa Ibrahim daal di koy isolé, yóbbu ko ba Màkk, ba ci benn àll, bàyyi ko fa, dem dellu ci mbokkam bi nga xam ne ñoo bokk benn race. Ok, gëmoo maam Ibrahim, ay sos la, lu ci Bible wax du dëgg, nga ne lu ci Tawraat bi wax du dëgg, nga ne lu ci Alxuraan wax du dëgg, gëmoo ko. Waa léegi nga gëm ni am na jabar bu tudd Hajara boo xam ne noir la.
Nan la def ba xam ne am na jabar bu tudd Xaajara te noir? Nan la def ba xam ko?
Alxuraan.
Non, bu fekkee ne yow gëmoo alxuraan, gëmoo bible bi, yow gëmoo tey judaïsme, mais yow nan nga def ba xam ko? Loolu question la bu ñuy posé. Nan nga def ba xam loolu?
Si nan la dafa xam ko si. Ça va, yow tashwish nga ma quoi. Tax nga chaque instant may tax nga chaque instant may Quoi, tashwish na ma rek.
Même le Négus. Alpha, Même le Négus, Alpha, même Najashi, ci xëy gàddaay bi jullit ñi def bi ñu demee fale Éthiopie. Mais ñoom loolu dañ koy jël di ko di naan woy woy, ki jëkk protéger même les musulmans, nit ku ñuul la woon. Mais ñoom ils diront jamais que ni le Négus après s'est converti à l'islam. Yooyu duñ ko wax.
Tey ji damay jox benn exemple. Ñoom histoire saxaaba yi, mais benn ñoom dafa mel ne benn saxaaba bu ñuul rek.
Ismaïla, même gars yi, tapote leen live waaye jàpp leen ci, tapote leen benn tapotage bu am doole mu dem ba au moins 300 000. Parce que ci dañoo war a ñëw de, xaw ma tey, xaw ma dañoo màggali, xaw ma.
Parce que non, dañu am màggal kémit. Xam nga li ma jaaxal, ñoom dafa mel ne.
Yaa ngi fàttaliku avant dernier live bu ñu def ci Mouride, ñoom dañ fi feesoon dellu jour boobu.
Waaw.
Ku nekk di demander pour yëg quoi.
Moo ñoom instant yi dañuy nekk def live quoi.
Ah ok.
Ñu ngi def live, mais boo fa commentaire dañ lay lii quoi, dañ lay bloqué.
Ah, dañ lay muté.
Ah waa, te man tijji naa live si ñoom ah kimiti, mais duñu yéeg de, duñu yéeg de. Commentaire rek, duñu yéeg de, duñu yéeg de.
Freedom, xoolal ñu livre Bilal le prophète Dumbi Fakoli, nga taf ko fii quoi. Mais indiwaatal.
Mais ñoom dafa mel ne.
Non, mais yow Cheikh, da ngay xool ñu demandé kay. Am na ñu nga xam ne si, xam nga ñenn si suufiyanke yi parfois dañuy ñëw sax ñoom di layal ñenn ñi nga xam ne si ay caaxaan lañ nekk, parce que suufiyanke yi moom ñoom dañuy ñëw rek, ñun bu ñu féetee côté bi, ñoom ñu jéemee féetee côté bi, parce que ñoom su boppam tey même bu ñu yéegee dañuy jéem a défendre kémit yi.
Yaa ngi bu fi yegg, bu fi yegg, bu fi yegg naan da ngay défendre kémit. Ah, mosoo leen dégg ma saaga de, waaye yaakaar naa xalaat naa dinaa ko saaga de.
Non, jaral na leen ko de, parce que ñoom gisoo leen toujours sa photo ak photo kémit boobu noonu tey mooy taaw ceddo la tudd xaw ma ku bon kooku noonu, Yàlla na Yàlla jubal ko, subhanallah. Maanaam tey ñoom ni ñuy taxaw di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tey dama gis ci seen livre, ma demandé ba sonn tey jëriñu ma, moom mooy ne kémit bi dafa génnee benn xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ku lekk sept tàndarma, sept tàndarma ajuwa, yow daal li nga xam ne mooy poison du la jàpp, du la dal. Léegi mu ne waaw, léegi kémit bi xam nga lan la wax, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci li ñu xam moom mooy ne tey dañ ko poisonné, loolu moo ko def. Bu fekkoon ne tey am na kuy Imaamu Laay tëjal sa micro bi waaye mu ne Lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne ko wallahu yaasimuka min annaas, waaw, léegi lan moo tax yàllaam boobu noonu mu gëm Yàlla boobu aaru ko?
Voilà, livre.
Subhanallah. Maanaam ñoom dañuy weddi Yàlla de. Ba pare boo leen laajee dañ naan gëm nañ Yàlla, mooy ñoom dañuy weddi Yàlla ne lu tax Yàlla aarul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ ko poisonné, mooy ci yahud bi lim ko poisonné, mu lekk ci lekk boobu noonu ba nga xam ne si fa la jaaree dee. Mais après tey ki ñuy wax loolu ku jigéen ku tudd Didi la, ku jigéen ku dëgër bopp, mu ngi foofu noonu tey ñu koy nax si ay mbir. Maanaam tey moom day wax ne gëm na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñu seq ko naan ko non, yow waroo gëm lii, da nga war a gëm say maam, da nga war a gëm lii, da nga war a gëm laa, di ko génneel xadis yu nga xam ne si ñoom mënuñu ko sax liir.
Ah.
Pourtant kii Alpha, xam nga Didi boobu kan la? Sama jarbaat la, mooy sama jarbaat bi ma la présenté woon.
Mu nekk Italie.
Donc non, waa, mais moom gëmu leen ah, parce que daf leen dégg sànq. C'était la première fois mu dégg leen. Waaw.
Tonton Ismaïla, sa jarbaat boobu ku dëgër bopp la nag, foofu la nekk. Gars yi naan ko wàccal, wàccal ba sonn, nangu to wàcc.
Non, dafa ku dëgër bopp la. Nga mi ngi ci suuf.
Ok, léegi Bilal.
Mi ngi ci suuf, ah, mi ngi ci suuf. Didi yéegal. Di defal demande.
Bilal le prophète moom la kii taf nii livre bi, image bi la ci def ah. Xawal sori kii bi tuuti, Freedom, ñu mën a gis livre bi quoi, ñu mën a gis titre bi.
Def ko lii, xaaral ma indi ko si caméra bu mag bi.
Ok, xaaral, waa bu mag bi, waaw, xaaral mu ñu la fii. Voilà, muy nii ah, Bilal le prophète Dumbi Fakoli fii mu ngi fii saxal ni Bilal prophète la, te Bilal boobu ñun islam ñoo ko présenté. Xam nga c'est des foutaises, contradiction. Lii rek doy na sëkk ci gaa yi bàyyi gaa yi génn ci kémitisme, xam ne diine caaxaan la, parce que mënoo reconnaître, mënoo bañ l'islam reconnaître Bilal. Bu dul l'islam mënoo xam Bilal. Wallahi l'islam moo tax mu xam Bilal. Doy na waar. Mbokk yi, dañu góorgóorlu quoi, livre yi ñu téléchargé ko quoi, parce que
Léegi kii
comme que da lay dimbali quoi, ngeen xam.
Kii Didi, su fekkee yaa ngi ci suuf nga defal demande s'il te plaît nga yëg.
Ok, defal demande mu yégal la.
Pourtant sànq daf ma ko wax, ma ni ko mu ni ma yàgg na fa, nee def na fa ay 3 heures de temps man nga voilà.
Léegi mbokk yi da ngeen di capturer.
Xool leen kimit yi, kimit yi.
Voilà, léegi beneen livre bi Freedom bi nga recherché ma mooy la religion africaine, Mboog Masong, Mboog Masong, parce que yoruma ko fii, dama ko bàyyi Arabie Saoudite quoi, livre bi.
La religion africaine ko bind mooy Mboog Maçon, Mboog Mbong Maçon Ma2SONG. Waaw, mais lu gën a doy waar mooy Kémiti dañoo nangu Issa Laye, ah, dañoo nangu yonentam Issa Laye parce que noir la. Kémiti Sénégal amuñu problème ak Issa Laye, ah, parce que Issa Laye noir la rek moo ne ñoom gëm nañ ko. Waaw, ñoom dañuy wax ni bépp ñoom seen yàlla bu ñuy julli seen julli da ngay rendre hommage maam bépp maam boo xam ni xeexal na der bu ñuul. Bépp maam bu xeexal der bu ñuul sa julli booy julli mooy danga koy nga ñëw rendre ko hommage, da nga ñëw concentré wu sëgg fenn nga jël ay éléments de culte. Voilà, muy nii la religion africaine, Mboog Maçon moo ko bind. Je pense que congolais la. Kii tamit da ciy wax religion africaine naka la, maanaam livre bi bokk na ci livre yu gën a réeral kémit yi. Africain bi daa am religion boppam, religion bi fan la jógee, ci kan la war a dellu, naka lay jullee, naka lay jullee, naka lay ajee, naka lay wooree, naka lay defee, naka lay defee, naka lay defee. Bi bokk na ci ñu gën a sànq gaa yi livre bii nii. Waaw, bii tamit gaa yi dam leen ngeen dañ koy jaay nag, ñoom du ñu maye de kémit ak ñoo yées. Moo tax jullit jullit rek ay jullit. Tey boo duggee Buxaari yi da nga koy télécharger nu la neexee su doon Muslim nu la neexee.
Mais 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 Kim, pourquoi man mënatuma yéegal? Pourquoi man mënatuma yéegal?
Abu Daawud nu la neexee. Mais ñoom kémit yi, subhanallah lazim, livre yëpp dañ koy jaay. Ba mu demee seen bibliothèque bu nekk France, Paris, boo fa demee daa di géej, ma dem fekk leen fa, ñu ngi fa fees dell. Ma ñëw ñu naa ma xoteeb nangam nangam, fekk maa ngi soxla livre, man livre laa soxla woon rek. Ma bàyyi leen ci biir quoi, xam naa dañoo jàpp ni man benn kémit laa comme ñoom. Ma bàyyi leen ci biir, tànn samay livre yu ma soxla, ma génn dem. Mais boo leen gisee ay nit yu, boo bëggee gis ay nit yu bon, ay jigéen yu bon rek, non, subhanallah, laa hawla wala
Seetlu nga lenn ci ñoom, cheikh bi, mooy dañoo lëndëm.
Dañoo lëndëm, voilà, dañoo amuñ benn leer, dañoo lëndëm kurus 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 kurus. Maanaam jigéen boo ci gis mu ngi sol lu gàtt loo xam tubaab bi sax dañ koy rus a sol, maanaam tubaab bi sax dañ koy rus a sol, parce que loolu lañ gëm, mooy dañoo war a wane seen beauté. Naam, la religion africaine boobu ba song. Ok, am na beneen livre mooy rituel kémite, rituel kémite Dumbi Fakoli, rituel kémite, soo ko mënee recherche bu Dumbi Fakoli boobu ci la ñuy expliquer seen mariage yi, ñoom kémit yi, naka la ñuy jàppee, naka la ñuy wooree, naka la ñuy takkee sëy, naka la ñuy fase.
Salaamaaleykum.
Seeni bon yooyu yëpp foofu lañ koy waxee.
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Amul accès ci Google, mun na capturer, mun na capturer.
Aywa. Waaleykum salaam, bisimilah.
Bisimilah.
Waaye yéen a ngi ci jàmm.
Alpha, may leen mbokk mi.
Naam.
Ñoo ngi si jàmm kay.
Xayaaka rabbi, bisimilah, ñool Arabie Saoudite. Da xam ana photo Issa la tuddee boppam Arabie Saoudite daa luus.
Na ngeen def, ba yéen a ngi ci jàmm?
Sant Yàlla.
Yàlla yokku.
Bisimilah.
Ak kii di Alpha, ak kii di Ismaïla Diallo.
Waaw, bisimilah, ñëwal ci thème bi.
Ismaïla Diallo. Seen thème, man maa ngi soog a dugg nii. Man seen thème bi, xam nga lan la? Thème bi, xam nga lan la? Jël dex ak ndar rek, dugal ko seen lëfal nday yéen ñëpp. Teppi seen lëfal nday rek laay def yéen.
Wàccee, bu leen ko wàccee, bàyyi leen ko, loo ko doon defee ko
Yaa ma tax a dugg ndar yow Ismaïla Diallo, yaa ma tax a ñëw ndar yow.
Xamoon naa ko.
Moo ko wàccee.
Bu leen ko wàccee waay rek, bàyyi ko mu saaga.
Ay yéenewaat leen ko waay. Waa Juventus yi dama leen namm sax. Dama namm waa Juventus yi quoi.
Léegi bii mooy livret des rituels kamit bu Dumbi Fakoli bi tam mun nga capturer.
Bi ci la waxee kémit yi, seen mariage, seen religion, takk sëy, fase, jàpp, julli.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maama Diallo.
Jiji, même tuuti. Jiji, même benn 30 secondes. Léegi nag ñoom dañoo wuute, même ci seen religion dañ cee wuute. Parce que mboog maçon bi da ngay dem ci la religion africaine, mu wax la ni ngay jullee, mu ne la mën nga julli deux fois ci semaine bi.
Asalaamaaleykum.
Mbokk mi, xaaral, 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 may Cheikh bi mu wax, tëjee sa micro bañ jox la parole.
Da ngay dem ci boog maçon la religion africaine, moom mu ne la mën nga julli deux fois ci semaine bi. Julli bi da ngay concentré wu, da ngay raxas sa loxo, raxas sa baat, sa baat nii, raxas sa poqataan. Ñoom seen jàpp da ngay raxas sa poqataan, après nga raxas lu la soob ci say tànk. Mu ne soo paree nag nga concentré wu, nga concentré wu, nga nekk fenn concentré wu comme budaay lu ñuy def quoi. Mais après nga xalaat kenn ci maam yi rek, kenn ci maam yi njëkk yi, moo xam Firawna lay doon, moo xam Akhenaton lay doon, moo xam Isis, moo xam Osiris, Oris, Toutankhamon.
Osiris.
Nga xool kenn rek, kenn ku la neex. Moo nag na nekk nag maam yi njëkk yi. Bu dee mbëgg ma song loolu la lay wax. Soo paree nga concentré wu, nga sargal ko quoi, nga ñaan ko say soxla, nga ñaan maam bi say soxla. Dumbi Fakoli moom da ngay ñëw mu ne la julli lu noo ko sentiree nga koy defee. Bu la neexee ñi benn yoon ci semaine bi, benn yoon ci weer bi, benn yoon ci at bi, waaye bul génn at bi te sargaloo maam, te sargaloo benn maam ci maam yi. Waaw, fu ñu wutee, kay nee na semaine, kay nee na moom lu la neex. Nee na nga xool kenn ci maam yi nga daal di koy sargal, nga daal di ko hommage. Nga dem ci Mali, Sira Misia Doumbia, moom mu ne julleem da cay yokk leneen. Moom indi na njàpp yeeg raxas poqataan ak yooyu, mais nee na faa nga xool ay élément de culte, élément yoo xam ni culture africaine. Mu ne leket, sunguf, xor ak sondel. Mu ne sondel xaw ma kañ la nekk élément de culte. Mu ne soo paree nga jël sunguf def ko ci leket, def ci leket bi, def ci ndox. Mu ne fi nga nekk bu dara tàkk nga fay ko, nga concentré wu, nga xool kenn ci maamu révolutionnaire ci, nga xool kenn ci maamu révolutionnaire ci continent bi nga nekk, nga woo ko. Mu ne bu dee nag Afrique de l'Ouest la, da ngay sargal, da ngay rendre hommage kii di Futiki. Futiki mooy premier révolutionnaire noir Afrique de l'Ouest. Mu ne kooku nga war a sargal, wala waroo génn ki ngay sargal, maam bi ngay sargal warul génn ci continent bi nga nekk wala ci yow environnement bi nga nekk.
Yow kii mooy Dumbi Fakoli ah.
Naam, kooku la, waaw, kii taf na ko sànq. Nee na après nga daal di koy sargal. Comme déjà gis nga ni ñu wutee ci seen prière, dëppoo wuñ ci. Ku leen gën a
Xaaral ma ñëw andil la photo rituel yi, xaaral ma ñëw andil la ko seen rituel yi.
Voilà. Ah, gis nga ko. Ah, ku leen gën a con nag, ku leen gën a con du professeur Kilele. Nee na africain yow amoo looy julli. Mu ne bu dee Yàlla, yow bu dee Yàlla da ngay julli pour Yàlla kontaan. Africain la la Yàlla defal yow lu dul Yàlla di la toroxal, di la mbugal, di la tuutil? Yàlla loolu la indee ci àdduna pour toroxal la. Looy julli? Daf leen tapé YouTube, professeur Kilele, congolais la quoi.
Salaamaaleykum.
Looy julli? Voilà, muy nii, voilà, li indi na ko ci livre bi, seen rituel yi. Et puis man xaw ma sondel kañ la nekk, kañ la bokk ci élément de culture, ci élément de culture africain. Sondel ba sondel dama jàpp ni ñee ñoo ko defar.
Asalaamaaleykum.
Sondel nekk élément de culte.
Ay mënoo tee baa ñu wàccee la ngay salaamaaleykum nii rek nuyoo nga fay nañ la.
Am na ku la jiitu de.
Sinon boo waxaatee dañ la wàcce.
Am na ku la jiitu, am na ku la jiitu sax.
Wàcce leen man ndayam, mu bëgg leen wax ndey dëgg nga may wàcce, wàcce man ndayam.
Ah ah ah.
Kenn du la wàcce de, kenn du la wàcce de, kenn du la wàcce.
Non, comme yaa yëgaloon sa bopp léegi da ngay cëppeelu.
Eh gars yi, bu leen ko wàccee waaye bàyyi leen ko mu leeral, wàccee bi day yomb.
Man suufi
Gars yi yow gaaw trop.
Ma kii
ci kémitisme la ñuy wax de, xoolal, ci kémitisme la ñuy wax, mais teewul dañuy ñëw di saaga quoi.
Non mais modérateur yi, yéen tamit bàyyi leen li ngeen def waay ah.
Waaw, acca, waaw, ñëwaat na. Saay naa defaay.
Waaye ni ma def mënoo koo xam.
Saay noo def? Xanaa màggal gi neexul.
Xam li ma leen di xamal.
Neexul. Xanaa màggal gi neexul.
La moo tax ngay saaga? Waaw.
Non, xam nga li ma leen di xamal.
Rijal, la moo tax ngay saaga?
Non, kii lu may wàccee da ngeen di débat kay. Dem ba tey man seen live bi maa ngi si bëgg a dugg, mais mënuma see dugg.
Waaw, mais
Waa léegi dama lay laaj, Rijal.
Non.
Rijal.
Juste dama leen bëgg a xamal benn affaire. Xam naa ne xamal nañ leen ko ba sonn, mënuñu leen ko xamal. Mais yéen ba ngeen di dalee di wax ba tey.
Xaaral ma laaj Rijal. Rijal, xaaral ma laaj la léegi. Rijal, yow la moo tax ngay saaga? Rijal, yaa ngi fekk ñu wax ci kémitisme quoi, kémit ay ñoo xam dañuy saaga suñu yonente, di wax ci ñoom, nga ñëw dugg di saaga quoi.
Waxago yow kilifa nga ba tey dégg goo ma saaga la.
Mais saaga nga fi kay, da nga
Kii moo bëgg a wàcce, man ne ko wàcce man ndeyam.
Ah, loolu saaga la.
Non, mais yow taxaw ma saaga, moom moo bëgg a wàcce.
Nga bëgg a saaga man.
Loo naan café wala ay bagage?
Waaw.
Loo naan café nga naan wala ay bagage? Xanaa ay bagage nga naan.
Sa waay, man ay bon laa jël.
Rijal, kan ngay saaga?
Ay doom nga jël.
Ay bon laa jël.
Waaw, moo tax.
Yow mii Yunus bi bëgg maa wàcce laay saaga.
Ay fole nga jël quoi.
Maro ngay jël wala?
Waaw, tëj leen micro yi ngeen bàyyi ko Yunus.
Ay fole nga jël ah.
Tonton Ismaïla, tëj leen micro yi, bàyyi leen ko man ngir Yàlla.
Marijuana laa jël. Wuy leen ma fii, wuy leen ma, wuy ma fii, wuy ma fii, dama leen di xamal benn affaire.
Rijal, déglu ma, déglu ma.
Wuy ma fii, du ma la déglu de.
Déglu ma ba pare.
Da nga may déglu ma leer
na. Dama la jox parole nga saaga ba pare ngay soog wax.
Déedéet, damaa dof bay saaga.
Ah, du yow yaa ne yow man ngay wàcc teg si lu bon. Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko mu wax freedom. Rijal, waxal, yow laay déglu, bismillah.
Man de xam naa modérateur yi tëj micro bi. Bàyyi leen ko, bu leen ko tëj, bàyyi leen ko.
Wax ji wax ji Wax ji.
Modérateur yi, bàyyi leen micro jàmm bi ngeen tëj, jàpp leen si rek.
Wax ji du gudd te du bëri, xam nga luy wax ji?
Waaw.
Yéen dem ba tey seen live bi maa ngi koy.
Non, mbokk yi, leen bàyyi leen kii micro waaye ngir Yàlla.
Yéen du ngeen bàyyi sama micro bi wala mu génn ah.
Waaw, waxal pare, waxal pare, ñu lay déglu.
Bismillah.
Dem ba tey dama gis ngeen nekk fii naan ay tarixa lii laak ay magal bi daal laak lu kenn xamul, te yéen ba ngeen di wax ba tey taxul ni ñuy bàyyi magal yi. Yéen du ngeen noppalu ngir jëm Serigne Touba.
De ngir jëm Sëñ Touba.
Ak Serigne Touba ba àjjana. Yéen a ngi dégg laay nekk Limaamu Laay ba àjjana, murid yeeg murid kii comment dirais ñaseen yeeg Baay Ñas ba àjjana.
Doom yi ñuy jël, sëñ Tuubaa la ko digal ah. Sëñ Tuubaa moo la digal doom yi ngay jël ah. Doom yi ngay jël, sëñ Tuubaa moo la ko digal, est-ce que?
Yow dëgër fit, dëgër fit moo tax nga ne ma doom nga jël wala lan? Da nga ma xam may naan wala may naan.
Yow yaa ne ay doom nga jël de, yaa ne ay doom nga jël Déedéet, yow yaa ne ay doom nga jël.
Yow yaa ne ma loo jël ma gën laa dee. Yaa ne ma loo jël ma gën laa dee.
Tonton Ismaïla, bàyyi ko mu wax ngir Yàlla.
Bon yamba nee na yamba.
Tonton Ismaïla, bàyyi ko mu wax.
Yaa ne ma loo jël, ma ne la yamba laa jël, yow yaa ma tuumaal.
Léegi Rijal, Rijal.
Rijal, waxal, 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 yow la ñuy déglu, bismillah, waxal.
Li ma leen di wax daal mooy ngeen bàyyi ñu agsi lu ñu nekk. Comprendre nga?
Waaw.
Voilà, bàyyi leen ñu agsi lu ñu nekk, yéen ngeen noppal seen bopp. Yéen ba ngeen di wax ba tey day ñun barke Serigne Touba suñu mbir day gën a yokk, di gën a neex, di gën a saawaan, di gën a baawaan. Du ngeen nekk ay nit ngir jëm Serigne Touba. Saa ñun ajana la ñuy dund, barke Serigne Touba ajana la ñuy dund.
Sëñ Tuubaa yéen aljanna ngeen dund.
Ajana ju doy waar la ñuy dund.
Yow kenn toppewu la ci dara.
Am ngeen loolu xanaa?
Kenn toppewu la dara, yow moom kenn toppewu la dara, wax dëgg fa Yàlla.
Kon tabax ma dara, yow moom dinaa dëgg sa nday, yow nga naa ma kon tabax la dara yow.
Rijal, waxoon doo saaga.
Léegi Rijal.
Da ngaa waxoon doo saaga di.
Ma lu tax ma ne ma kon tabax ma dara yow ñun.
Mais Rijal, dafa tàng.
Waaw, mais Ismaël, mais Rijal, léegi man benn question laa lay laaj.
Xam nga daal grand.
Yaa ngi wàcc
Waaw Rijal, xaaral rek, waa xaaral, xaaral ma laaj la, xaaral. Waa xaaral ma laaj la, waa may ma laaj la, wax nga ba pare, yaa ngi saaga boobu léegi ñu ngi la bàyyi. Xam nga li ngay def respect, yaa ngi saaga ñu lay bàyyi ngay wax.
Wuy ma, wuy ma, grand grand.
Rus tuuti, xaaral, xaaral.
Rus naa la grand, may ma, may ma ngir jëm Serigne.
Doo xaaral, di nga wax, di nga wax, may ma, di nga wax, may ma, may ma. Léegi Rijal, yow da ngaa dugg fekk ñuy wax ci ay nit ñoo xam ne dañuy saaga l'islam, di saaga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Rijal.
Boo ñëwee sax, boo ñëwee di nga am sax benn tuuti solidarité, yaa ngi ne ah tey kat am na ñoo xam ne ñu ngi saaga suñu yonente, di saaga suñu kii, ah xaaral ma dugg ci quoi, sànni ci sama kàddu. Comprendre? Léegi Rijal, bu fekkente ni yow li nga wax ñun màggal mënuñu see changer dara, mënuñu see dend dara, day gën a neex, day gën a yokk. Waaw, comme man gis naa ni comme jarul ngay ñëw fii di yéeg, parce que loo xam ne ñun bu ñuy waxee day gën a yokku, day gën a neex, amul benn njëriñ, amul dara lu ci soppeeku. Kooku kay yow loolu man su ma xamoon ni am na kuy wax ci man, ma xam ne lu muy wax ci man soppiwul dara, changé wul dara, wallahi du ma ko tontu.
Xanaa xamoo ne, xanaa xamoo ne.
Wallahi du ma ko tontu.
Xanaa xamoo ne.
Xam ne lu muy wax changé wul.
Xanaa xamoo ne man Ngir murid dañ leen a bërgël.
yaa ngi yéeg di wax. Tant que yaa ngi yéeg di
Serigne Touba murid dañ leen a bërgël.
Non, tant que yaa ngi yéeg di wax rek, comme ça veut dire que muy changé, ça veut dire que changement
Barke Serigne Touba xam na ne murid dañ leen a bërgël.
Murid dañ leen a bërgël de.
Waaw, ñu lay
Kii ne nan ma kenn taxaw la dara.
Yow mi Xamal ni poudre mbóot baa ngi def
Wallahi taala bi waxtu mu julli dama koy julli.
Baax na, baax na,
Lépp lu ñuy jaamoo Yàlla dama koy jaamoo Yàlla. Il faut ngeen nekk ay nit nag ah.
Yunus ma wàccee ko.
Rijal, déglu ma balaa nga koy wàcce ngir Yàlla. Rijal.
Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit laa leen di xamal ah.
Rijal, defal
Te ñun suñu tarixa yi ñuy topp ñooñu yonent bi.
Rijal, déglu, defal ndànk. Xam nga Rijal, sànq ba yaa ngi wax ñu déglu la, amal respect nag, dégg man dama laa bàyyi ñu dama laa wax ñu yéegal.
Da nga may déglu ba ma pare.
Waaye yow pare woo ba boobu ba léegi.
Woo ma, maa la woo grand.
Du ma bu ma wax grand, yow mën naa am sa yaa ma mag, defal ndànk rek parce que ñun dañu laa déglu, amal respect, amal respect si ñun parce que yow dañ laa déglu, déglu ñu ngir Yàlla, léegi dañuy déglu.
Léegi dama la wax damaa pare, dama la wax damaa pare.
Kon pare goo ba tey?
Pare gu ma de. Tàmbalee gu ma sax bay foog ni jeex na nga naa.
Kay jox naa la une minute, waxal, bismillah.
Kii du pare léegi.
Bàyyi ko, jox naa la une minute, wax, bàyyi ko mu wax.
Ma wax ci une minute, man doo ma sorxo sorxo, danga may déglu ma wax la li ma la bëgg a wax.
Man dama lay wàccee.
Waa Rijal, wàccal, bismillah. Wàccal.
Yaa xam ndeyam sa tuunu maam yéen ñëpp.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la.
Yéen tuunu maam yéen ñëpp da ngeen.
Sufiyanke daal.
Comme ay bàyyi ma quoi.
Maamu ñëwal.
Comme ay bala.
Maamu ñëwal, bismillah.
Non Rijal wàccee nañ ma rey quoi, subhanallah alazim.
Maamu ñëwal, bismillah.
Comme ay bala, barki Yàlla, comme ay bàyyi ma quoi.
Rijal, Yàlla jubal la. Rijal, yow instant bi ñu tey li nga yëg fii nii yëpp mooy yaa ngi saaga, yaa ngi wax nit ñi lu nga xam ne si ni tey ay wax ju bon la. Wax yi nga wax fii nii amul benn njëriñ. Ñun tey waxuñu sax si mbirum tariixa. Yéen loolu laa leen wax sànq, cheikh bi nee naa ko tey waa tariixa yi gis nga ñoom bu ñu yéegee dañuy jéem a défendre kémit yi wala ñu ñëw di saaga, loolu rek la ñuy def. Maanaam yéen yow ñi ngay wax naan nekk leen nit, yéen a war a nekk ay nit parce que yéen dafa mel ne nekkoo leen ay nit. Yéen ñi nga xam ne si ni tey da ngeen di topp ay nit di leen jaamu, yéen a war a nekk ay nit. Ñun ay nit lañu, alhamdulillah, parce que Yàlla dafa ne ñi nga xam ne si ñooy ay nit nag mooy dañuy utiliser seen xel, mooy ñan? Ñi nga xam ne si ni tey ulul albaab. Waaw, Yàlla dafa ne alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana ulaika alladina hudahum allah wa ulaika hum ulul albaab. Loolu la Yàlla wax. Mais yéen boo leen déggee ay wax, seen waxu sëriñ soosu noonu tey doo leen utiliser seen xel de, doo leen xool wax ja nga xam ne si moo ca gën a rafet ngeen jël ko, déedéet. Yéen daal sëriñ bi lépp lu mu wax dëgg la, même sëriñ bi tey su fenee sax dëgg la. Kon nag yéen Yàlla ñemi wax ñooñu tey bokkoo leen ci yéen, xam nga si ñan ngeen bokk? Ulaika alladina mooy ña nga xam ne si ni tey ñooña mooy ñan? Kal an'aami bal hum adal. Ci ñooñu ngeen bokk yéen. Mooy Yàlla ñi nga xam ne si ni tey day wax ne ñooñu de ñu ngi mel ne animal yi, waaye Yàlla wax ne non, ñooñu animal yi sax ñoo leen gën, parce que Yàlla daf leen defal wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, bul dugg si benn mbir bu nga xam ne si ni tey te amoo ci xam-xam, utiliser woo si sa xel. Yàlla jox la ay gët, jox la ay nopp, jox la ab xol, mais loolu utiliser woo leen ko. Maanaam ñun dañuy wax si ñi nga xam ne si dañuy saaga Yàlla di saaga suñu yonent. Loolu nga kémédi di def nag, yéen Sofiyanke da ngeen koy def. Xamul tax seen sëriñ si tey ñoo fi taxaw naan dañuy damm Yàlla, dañuy galgal Yàlla. Seen sëriñ si tey ak seen porte parole yi ñoo fi taxaw tey di sosal Yàlla, mooy li kémédi di def. Seen sëriñ si tey ñoo fi taxaw naan yonent bi bu taxawoon ne sama maam taxaw nii ma romb ko fi dem si sama maam. Subhanallah, ay sëriñ ñoo fi tuumaal ay yenantu ay njaalo, wala ayaazu billah. Maanaam njaalo yooyu ñuy tuumaal yenantu yi alayhim salaam, yontu Yàlla Daawud, yontu Yàlla Suleymaan, buñ ko tuumaaloon maami sëriñ soosu noonu tey Yunus tuumaal ko suba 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 di ngeen recherche Yunus fan la nekk, wala Oustaz Alpha wala tonton Ismaïl fan la nekk tey. Ngeen ne lan ngeen di wax? Dafa attaqué suñu pas-pas. Mais yéen da ngeen attaqué pas-pasu jullit ñëpp, jullit ñi nga xam ne si ñoo nekk ci àdduna bi. Subhanallah, ragal leen Yàlla. Ñun instant bi ñu tey ci comédie la ñuy wax, yéen da ngeen a war a ñëw tey ñu porter combat bii nga xam ne si ni tey comédie moom la ñuy def. Lii nga xam ne si ni tey dañ koy tuumaal Yàlla ak suñu yonantu, ay comédie taxaw di saaga yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu metti wu leen de. Waaye boo leen duggee fii lan ngeen di def? Ñii ay wahaabi lañ, ñii ay lii lañ. Ñun ay jullit lañ, bokkuñu si benn kuréel. Li ñuy ñor ak li ñuy défendre mooy diina Yàlla ji, li ñuy défendre mooy sunna ar rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fekkee ne mën ngeen ñëw indil ab texte bu wér si seen tarixa yooyu ngeen gëm ci alxuraan wala ci sunna, bu boobaa dañ koy gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la woon? Est-ce que tijaan la woon? Est-ce que murid la woon? Est-ce que xaadir la woon? Est-ce que laayeen la woon? Loolu question la bu nga xam ne si tey dañ ko war a poser seen bopp yéen. Aboubacar lan la woon? Xaadir la woon, tijaan la woon, murid la woon, lan la woon? Jullit la woon, toppoon sunna. Omar, Othman, Ali, Talha, ñoom ñëpp. Ragal leen Yàlla. Bismillah, cheikh bi, naam.
Barakallahu fiik. Naam Didi.
Jëlal kii, waaw.
Asalaamaaleykum.
Maam, bisimilah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Alpha, sama soppe, man la, man maa nekk Italie.
Ah, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, mais léegi nag ñibbi naa ah.
Ah, yaa ngi Sénégal, da nga daw?
Non, dama ñëwaat naa Italie sax, actuellement maa ngi Italie, mais léegi ñibbi naa moom Sénégal, je suis au Sénégal, waaw. Ça va. Waaye Yunus nag mere naa la yow Yunus, sànq nga dégg ma foofu noonu, ñëpp di ma bindal un contre tous te yéeguloo jàppale ma.
Muy maa yéegal, man bind naa la ne la yow soxna si wàccal, mais faale woo ma.
Mais parce que liiru mënuma di wax en même temps di lire commentaire yi. Alpha, xam nga lan lañ ma mujj wax après? Ñu ne ma Alpha Ba moo la yebal. Yunus, dégg nga lool?
Non, loolu dégguma ko. Man bi may seetaan live bi boobu, fekk ne maa ngi si jumaa ji, mais sama xol bi mi ngi tàng ba gis la yow ñu lay waxloo nga naan man Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma wax lii, moo ma def lii. Ma ne ma demandé ba sonn, jëluñu ma. Ma message si suuf ne la soxna si wàccal fii, parce que yow ñii li ñuy wax nii tey dañ lay réeral.
Non, mais mënuñu ma réeral. Xam nga lu tax? Parce que man c'était la première fois ma dégg lii. Kémisme musuma ko dégg, musuma ko xam. Mais au début bi may soog a dégg seen discours noonu, wal wa rabbil kaaba, dama doon jooy. Parce que dañu wax wax yoo xam ne dama doon jooy, ma mën ko muñ ko ba mënatuma ko muñ. Loolu moo tax ma yéeg. Bi ma yéegee foofu, j'ai fait presque 3 heures de temps là-bas parce que mënatuma ko woon muñ. Ñoom ñëpp contre man kese.
Macha Allah.
Mais
Man kay daf ma woo, man kay daf ma woo.
J'avais très mal, j'avais très mal.
Sànq xool bi tàng.
J'ai pleuré, wallahi, j'ai pleuré de chaudes larmes.
Non, dañoo dañoo bon de.
Parce que mënatuma ko woon.
Dañuy saaga, dañuy saaga l'islam, saaga yoo xam ne.
Non.
Léegi ñoom boo gisee ñëwuñu, peut-être xam nañ, ñoom xam nañ, parce que ñoom defal naa leen bagage, mosoon naa leen defal bagage quoi ci.
Pourtant ñoom wax naa leen que sax mën leen yéen pourquoi du ngeen invité Alpha Ba? Wax naa leen lool, mën leen pourquoi du ngeen invité Alpha Ba?
Freedom, defal Alpha si écran boobu léegi.
Dañuy bañ mu leer, dañuy bañ mu leer.
Waaw, macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Léegi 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 après xam naa boo dégluwaatee live wala boo demee YouTube rek def kémitisme, am na benn kii moo ci defoon Oustaz Alpha Ba kémitisme.
Kontaan naa, jërëjëf. Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Def naa ci benn 2 heures de temps ci moom.
Merci, ciao.
Maam, su am jàmm incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf, maa ngi.
Léegi ñu ngi yemoon ci ban livre la ñu nekkoon? Rituel. Bon, dama bëggoon mbokk yi xam livre yi quoi pour mën a dem rituel kémite bu Dumbi Fakoli.
Ñu ngi ko bàyyi.
Freedom, ana Freedom, demal ci grand écran bi. Modou Sène, mun nga ñëw ah?
Waaw, Modou moom kémit la, dégg naa ah.
Mun nga ñëw.
Salaamaaleykum, na ngeen def?
Rahmatullahi wa barakaatu.
Ça va?
Hayaakum.
Waaw, man de moom yéen a ngi may dégg ah?
Maa ngi lay dégg.
Waaw, man je suis kémite quoi. Dama tombé si live bi mu intéressant, ma ne xaaral ma yéeg pour bokk si quoi, vu que gisuma benn kémite moo tax. Waaw, léegi ma bëggoon xam ba xam da ngeen am ay interrogation wala da ngeen di critiquer nii rek.
Non, critique wane ni kémitisme diinay caaxaan la. Mooy folklore la quoi, fo diine boo xam ne ñoo ko créé, ñu ngi dund jamono ji, yàgguñu.
Waaw.
Ñoom Dumbi Fakoli la, ñoom Kalala Umu Tunde la, ñoom boog maçon ñooñu la ah.
Waaw.
Waaw, léegi dañoo bëgg ay preuve wane ni diine kémitisme diine bu bàyyi ko la ci Yàlla.
Ay preuve?
Ay preuve wane ni diine bu bàyyi ko ci Yàlla.
Non, doo leen ko am de.
Duñ ko am?
Non.
Lu tax?
Bàyyeekowul ci Yàlla.
Bàyyeekul ci Yàlla?
Déedéet.
Comme diine la boo xam ne ay nit ñoo ko créé, n'est-ce pas?
Exactement, waaw.
Ok, comme foofu d'accord nañ ko foofu.
Waaw, diine yëpp la nit ñi créé. Diine yëpp nit ñi ñoo créé.
Ok. Non, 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 islam créé wuñ ko.
Islam nit créé wu ko?
Déedéet.
Mun nga ma ci indil ay preuve?
Ah, mën naa leen indi ay preuve yu leer nañ.
Ay ca.
Preuve scientifique laa lay indil. Xam nga nee nga preuve scientifique ngeen gëm.
Waaw, mais waaw, indi ma ay preuve.
Ok, alquran xamal nañ ni Firawna yaramam day nekk di des ci àdduna bi. Alquran
Dégguma.
Loolu gis nañ ko tey. Yow gëm nga ni ba léegi Firawna mu ngi Égypte?
Waaw.
Ah, loolu alquran moo ñu ko waxoon avant.
Waaw, mais connaissance boobu époque alxuraan amoon nañ ko.
Connaissance boobu fan nga ko avant alquran, fan nga ko jëlee connaissance boobu?
Époque alxuraan, alentour yooyu, vers les années 500, 600, xamoon nañ loolu parce que Égypte pharaon, Égypte antique pharaonique, loolu weesu na alxuraan.
Kan moo la ko xamal? Waxuma loolu de. Yow ban preuve nga am ni Firawna yaramam day des, du nekk luy suuf di lekk?
Dégguma.
Yaramam day des, du nekk lu suuf di lekk, Firawna. Yow ban preuve nga ci amoon? Kan moo la ko xamal?
Mais yaramam day des parce que ni ñuy dencee Firawna dafa am benn manière spécifique bu ñu leen di denc. Dañ leen di diw benn benn affaire, denc seen corps yi si tombe yi. Kon du yaramam, c'est normal que mu bañ a kii loolu kuñ ko def.
Mais pourquoi ñëpp suuf si dafa nangu seen koor yi ñu suuf ba mu des Firawna, te alxuraan ne woon nañu suuf si du ko nangu?
Mais déjà fu nga xam ni Firawna dencuñu ko si suuf.
Ah.
Xam nga loolu, ils sont dans des tombeaux, te loolu bokkul ndax les pharaons ni ñu leen doon dencee, dañ leen doon, foog naa sarco genre affaire yooyu la tudd, sarcophage xaw ma su ma juumul. Noonu lañ doon.
Non Fii moom foog naa amu fi moom. Wax dëgg Yàlla, da ngay indi ay preuve yu leer nañ. Foog naa wala yaakaar naa amu fi de.
Preuve lañ soxla. Kon nu mu ne preuve ci alxuraan moo ñu xamaloon ni Firawna yaramam day des, nekkul lu suuf di lekk. Loolu alxuraan wax nañu ko ñun. Ok.
Léegi
yaa ngi ko gis ñu ma preuve.
Mën naa la laaj ci loolu. Yow tu connais, xam nga ay pharaon non, comme ñu fi lim sànq?
Yenn yi yéen ko créé, yenn yi existé wul. Man yu alxuraan cité rek laa gëm, yu alxuraan cité laa gëm.
Waaw, léegi est-ce que dañ ci mos a gis benn bu ñu jenc ci suuf wala bu ñu jéem a jenc ci suuf? Kan la?
Ñëpp ci suuf lañ dem.
Non, non, non.
Histoire doomu aadama, histoire doomu aadama, histoire doomu aadama mooy suuf la ñuy denc. Gëm nga histoire ñaari doomu aadama yi nga xam ne kenn ki dafa rey frère am, n'est-ce pas?
Non, gëwma ko.
Mu war ko suul. Voilà, léegi yow soo ko gëmul, xel dafa nangu ni sax nit bu dee ci suul lañ koy denc. Bu ñu ko dencee feneen fu dul ci suuf day nëb. Loolu scientifiquement moo scientifique moo ko feeñal. Science feeñal loolu wala feeñalu ko?
C'est dëgg la ni science feeñal na ko, mais am na yeneen matière, yeneen manière.
Xaaral, yéen da ngeen ne lu science feeñalul doo leen ko gëm. Yéen loolu ngeen wax yéen.
Non, waxuñu loolu de, du ñëpp a ko wax.
Si votre prêcheur, seen prêcheur yi loolu la ñuy wax.
Amuñu prêcheur.
Cheikh Anta Diop loolu lay wax. Non, déglu ko rek. Yéen ñëpp loolu ngeen di wax.
Non, non, non.
Man dew ma ak yow alquran. Léegi est-ce que science wane na ni ku dee ñu suul ko ci suuf loolu moo koy téye, feneen foo ko denc pour ci suuf day nëb? Science wane na loolu wala déet?
Alpha moom momification la bëgg a wax. Xam nga momification bi, principe de momification bi, déglu ma rek sëñ bi, principe de momification du Firawna yi kese lañ ko doon defal. Y a beaucoup de peuples yoo xam ne ni principe de momification, même parfois bu dul momification sax, am na type de suuf yoo xam ne ni buñ la fa suulee dafay conserver yaram. Maanaam momification mooy sali nga jël, dañuy génne viscères yeeg yooyu yi nga xamee ni moom mooy enclencher processus nëb bi, lu demee ne que cerveau bi, butit yeeg, bàq yeeg, cœur beeg, éléments yi nekk ci yaram bi yëpp dañ koy vider, jël xorom bi am na nu ñu koy diwee kii bi, am na ay produits jaxase ay lem ak ay kii ak yooyu. Loolu bu ko yàggee dañuy momifier yaram bi. Momification boobu nag, processus boobu ñu koy defaree, loolu lu Yàlla jàngale la. Am na ñoo xam ne sax ku dee ci glace sax yenn saa yi mën nga fa nekk ay siècle. Ay génne nañu ay mammouth, ay ñey yu dee woon depuis bu yàgg foo xam ne ay zone glacée la.
Man la ko Yàlla jàngale.
Non, loolu déglu ma rek, déglu ma ñëw.
Mais tonton Ismaïla, loolu Yàlla daf ñu ko indi si alxuraan. Boo xoolee tey Uzayr.
Ismaïla, yaa ngi koy génne fi ma nekkoon ak moom.
Yaa ngi koy génne sujet bi.
Yaa ngi koy yóbbu de, yaa ngi koy yóbbu. Dama la ñaan.
Waaw, dama ko doon préciser, waaw.
Bu ko yóbbu, soo ko yóbbu rek day am génn waay. Léegi da nga wax lu lay wane ni islam dëgg la. Man dama la indi alxuraan lu mu wax te nga koy gis sa bët.
Dégg nga.
N'est-ce pas?
Man Alxuraan mënoon Firawna jëmmam du nekk dañ koy suuf si da koy gedd, jëmmam day nekk loo xam dañ koy gis. Wax naa la ko te Alxuraan mu ko waxee gis nga ko, te amul beneen maam yéen seeni maam boo xam ne yéen a ngi koy gis nii comme ni ngeen di gisee Firawna. Wax ma seen benn maam ci pharaon yi koo xam ne yéen soo leen ko soxlaa gis di ngeen ko gis, yéen a ngi gis yaramam comme Firawna ngeen ko gisee jamono bi.
Waaw, dëgg la. Mais loolu mënuma la ko wax parce que amul.
Parce que amul, voilà. Léegi comme Alxuraan nee na Firawna, Firawna la préciser, nee na moom yaramam day nekk Alxuraan wax na dëgg wala waxul?
Modou, doo bàyyi ma ñëw ah. Su fekkee mënoo tontu ah.
Moom même xaaral di nga ñëw. Alxuraan wax na dëgg wala waxul dëgg?
Alxuraan waxul dëgg, li mu wax amul rapport. Déglu ma déglu ma expliquer la lim la bëgg a wax.
Waay waa déglu waa xaaral xaaral xoolal sa waay. Ok Sa waay, déglul, déglul, damay waxaat. Et puis dama bëgg tamit sa parole bi nga respecté Alxuraan, sinon dama lay wàccee quoi.
Waaw.
Mën nga débat ak man mais ci
Non, yow respecté woo kémitisme, bëgg ñu respecté alxuraan.
Ok, déglu non Si léegi kémitisme da ngaa wax. Dama ne yow yaa wax yow yaa ne amul, yow yaa ne amul benn maam Firawna boo xamante ni yéen a ngi koy gis comme ni ngeen di gisee Firawna.
Kémitisme bu dul dëgg si yow, man alxuraan du dëgg si man.
Yow yaa nangu ni Firawna yéen a ngi gis jëmbam, yaramam, suuf si lekk ko, yaa ko nangu. Mais loolu Alxuraan bu mu koy révélé yàgg na, ay siècle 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 la Alxuraan wax dëgg la.
Waaw.
Ok, yow yaa ko dëggal. Léegi nag mun nga weddi parce que da ngaa contre l'islam nga weddi, mais loolu ci sa wax yow yaa dëggal loolu, yaa dëggal comme la Alxuraan waxoon dëgg la. Ok, ma ñëw la feneen lu war a ne Alxuraan dëgg la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngal ci xadis ne moom sallallahu alayhi wa sallam, Alxuraan moo ñu jàngal nañu fa'tazilu nisaa fi lmaxiid wala taqrabuhunna xatta yataharna fa iza taharna fa'tuhunna min xaytu amrakum Allah. Alxuraan moo ñu wax jigéen bu gisee règle sobe la, danger la, feebar la, nga sëy ak moom jamono bu muy gis règle. Alxuraan wax na ko ay siècle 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 siècle. Modou Sène, ma laaj la ndax médecins yi demuñu ba découvrir ni loolu dëgg la?
Ok, léegi da nga may waaw, ok, léegi connaissance boobu ma foog ni époque boobu alxuraan kese moo ko amoon.
Man Alxuraan laa lay wax, man Alxuraan laa xam.
Waaw, mais bu dee alxuraan
Amoo époque, yow époque boobu amoo fa kenn sa maam kémitique koo wax.
Mais waaw, nangu naa la.
Amoo benn maam kémite. Nangu nga loolu?
Waaw.
Yow amul benn maam kémite bu wax loolu. Waaye ñun Alxuraan moo ñu xamal ci suratul Baqara ay siècle siècle nañu fa'tazilu nisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa ida tataharna faatuhunna min xaysu amarakum Allah. Bu leen seeg seeni soxna jamono ya ñuy gis règle, ndax sobe la, feebar la, danger la. Moo di seen nangu nga ni Alxuraan waxoon jamono ji ñu ngi koy gis, médecins yi nangu nañ lool, waaw wala déet?
Nangu naa ni ñëpp ñi ko waxoon dëgg lañ waxoon.
Ok, comme am na ñaar yoo xamante ni Alxuraan da ko révélé woon bu yàgg, yow gis nga ko ak sa bët, gis nga ko ak sa dégg nga ko, gis nga ko, xam nga ni loolu dëgg la.
Loolu du ay révélation si ay connaissance scientifique la.
Waaw, bàyyi ma ñëwaat, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, non, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëwaat, bàyyi ma ñëwaat indi la beneen, bàyyi ma ñëwaat indi la beneen li wane.
Mais baal ma, nga baal ma, may ma, danga may ma wax la dara. Li may wax nii yëpp c'est pas des choses impressionnantes quoi.
Xaaral, yow da nga ne Alxuraan du dëgg. Man dama lay wan li wane, man dama lay indil, yow da nga ne Alxuraan du dëgg.
Li nga wax nii c'est banal. Époque boobu ñu bëri xamoon nañ ko.
Da nga ne Modou Sène.
Mais Modou Modou defal ndànk, Modou defal ndànk. Xam nga yow ci dana indil ay preuve yu nga xam ne si ni tey yu leer naññ la.
Modou Sène.
Yow yaay confirmer sa bopp yow sànq ba léegi.
Maa ngi confirmé, mais dëgg la.
Waaw, yaa ngi confirmer, mais bu fekkee ne da ngay confirmer kay mooy d'accord nga ak moom, moo tax muy avancé.
Waaw, wanaguma luy lu luy leer si yàlla lu jóge ndax li ma wax nii ñëpp xamoon nañ
Waaw, léegi yow bu fekkee ne yow da ngay weddi loolu, bu fekkee ne da ngay weddi, xam nga tey bu fekkee da ngay weddi benn affaire, Modou, déglu, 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 débat la. Bu fekkee da ngay weddi
Ñëpp xamoon nañ que kii par exemple, ñëpp xamoon nañ que kii par exemple kii par exemple à cette époque.
may ma, may ma ngir yàlla, may ma. Bu fekkee da ngay weddi, bu fekkee da ngay weddi, il faut nga am ñëw loo teg ci table bi nga weddi. Ñun tey liñ lay wax nii tey ay preuve yu leer naññ la. Cheikh Alpha loolu la lay wax. Léegi yow da ngay indi ay preuve yu weddi loolu noonu. Soo indee preuve yu weddi loolu noonu tey nga ne delloo ñu ci ab téere bu nga xam ne si ni tey bu leer naññ la, boo xam ne si nit bindu ko de, nit bindu ko, waaw.
Waaw, léegi ma ñëw. Ok, déjà fii contexte bi ñu nekk nii amul lu may weddi, ndax li may wax yëpp dëgg la. Li may weddi du si sens bi ngeen ko foogee. Li may weddi mooy li ma leer, li ma wax nii yëpp indiwu mu fi dara luy prouver que ni lii c'est des écritures ou bien un texte venant de Dieu, parce que lii c'est des choses, c'est des connaissances scientifiques yoo xam ne ñu bëri amoon.
Waxuma la texte xoolal Ba tey waxuma la texte venant de Dieu. Man Alxuraan, li ma jàng ci Alxuraan laa la bëgg a wax ba xam Alxuraan la mu waxoon Am na wala déet? Yow yaa ma ne am na.
Am na, waaw, am na.
Ok.
Lim ma lim nii yëpp am na.
May la beneen, may la beneen lu alxuraan wax, may la beneen. Alxuraan ne woon na wa huwa allazi marajal bahrayni hada azbun furaat wa hada milhun ujaaj. Alxuraan waxoon na ay siècle, 1400 ans, mu ne ñaari géej bi am na foo xam ne ñaari ndox la yoo xam ne dafa séparé, du ñu daje. Ndox mi daa wex xatt xorom, beneen bi amul xorom. Alxuraan li wax na ko 1400 ans avant. Tey scientifique yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy médecin wala ñi nga xam ne ñoom ñooy kii, dem nañ ba saytu ba gis ni loolu am na. Am na ci géej boo demee ñaari géej yoo xam ne du ñu laale, dañoo takkaloo. Bii daa saf saf ak xorom, bii saful daray xorom. Loolu nangu nga ko? Modou, nangu nga loolu?
Nangu naa ko kay, lu am la.
Loolu am la.
Gis naa ay image la.
Ok, loolu am la. Ok, xam nga kañ la ko alxuraan wax? 1400 ans. Boobu amuñu woon matériel yuy détecté loolu, du koy xool ba xam dëgg la wala du dëgg.
Yóbbul sa bopp si caméra bu lii bi, ñëwal foofu.
Loolu Modou, alxuraan moo ko xam kañ la? 1400 ans. Matériel amul woon pour détecter loolu, pour xool ba xam loolu dëgg la. Yow yaa dëggal léegi ne loolu dëgg la. 1400 ans la ko suñu alxuraan wax. Ba gaa yi ñëwee daal di vérifier, daal di gis ne dëgg la. Alxuraan wax na dëgg la, waxul dëgg foofu?
Li nga ma limal yëpp dëgg la te découvrir nañ ko récemment.
Ok, léegi yéen comité, lii nii alxuraan révélé wax ko 1400 ans avant, kan ci yéen comité yu doon dund Égypte yoo xam ne mës nañu wax lu mel nii? Te nee ngeen yéen a jiitu alxuraan, yéen loolu ngeen wax, yéen a jiitu islam. Indi ma benn texte ci texte comité, pharaon comité ko wax lu mel nii, lu ñëwagul ñu dem ba découvre gis ni loolu dëgg la, comme ni ma la ko indee ci alquran, nettali ay mbir yu ñëwagul, tey ñu toog ba matériel ñëwee, science ñëw, ñu daal di koy découvrir, xam ni lu alquran waxoon dëgg la.
Ok. Waa duma ke murit laa, xamoo leen dara, yéen toog leen fii rek ñàkk fayda, dem leen liggéey.
Baax na.
Ok, nit ku ñuul ñëwal.
Sa waay ñëwal. La ilaha illallah.
Waaw, nuyu naa leen, jàmm ci yéen.
Du ma kémén murid laa li xam nga ñàkk fayda fa la yem quoi, vraiment.
Jàmm ci yéen. Ci
Non, moom mooy wax wala keneen la? Dafa mel ni keneen la de, wala moom la?
Keneen mooy wax.
Non, man maa man maa man maa wax.
Non, ki wax ni man murid laa, dafa mel ni keneen la de, nekkul moom mi doon wax.
Non, Modou moo wax loolu.
Kooku wàcc na.
Ah ok.
Modou moo ne moom.
Bismillah.
Waaw, nuyu naa leen, nuyu naa leen, nuyu naa leen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, déglu naa waxtaan bi nag, déglu naa waxtaan bi. Tim Ibadu Rahman, Tim Ibadu Rahman, dégg naa la ngay wax, ah, dégg naa la ngay wax ci momification, maanaam ci kan pharaon yi. Alxuraan ñëw na ni dañ leen denc lu yàgg. Léegi dama balaa may dugg Balaa may dugg ci lool, balaa may dugg ci lool, non.
Gëm nga alxuraan? Gëm nga alxuraan?
Non, Alxuraan mbind la.
Gëm nga alxuraan? Gëm nga Alxuraan d'abord.
Xam gëm naa alxuraan, déedéet, gëmuma alxuraan.
Ok, léegi
Gëwuma ko ci comme ngëm-ngëm bi ngeen di doxee nii.
Waaw, ok. Xaaral.
Xaaral ma yeggali.
Xaaral, xaaral, xaaral. Léegi lii
Non, xaaral ma yeggal ndax nga xam li ma bëgg a wax.
Waa, Xaaral, xaaral, xaaral.
Xaaral ma yeggal ndax nga xam li ma bëgg a wax. Su ma yeggalul doo xam li ma bëgg a wax.
Bon, damay ñëw, damay bañ nga dem foo xam ne solo léegi. Yow
Ah non, da nga maa laaj ma tontu la, mais xamoo li ma ci bëgg a wax. Soo ma dégloo dama lay leeral, après nga dem.
Waaw, bismillah, maa lay
Bu fekkee mën na nekk. Ok, maanaam gëm naa ne alxuraan mbind mu ñuul la bu ñu bind ci kaw këyit bi weex, muul ko, def ko ay téere ñu jot ci. Waaye su fekkee wàllu gëm-gëm, non, gëwuma ko.
Su fekkee wàllu gëm-gëm, gëmoo ko.
Non, ci wàllu ngëm-ngëm, religion quoi.
Ok, léegi yow dégg nga ba may wax ak waa ji léegi?
Waaw, am na lu ma ci dégg de.
Oustaz, damay wàcc. Oustaz, damay wàcc, mais bëri na ñu ma message di ma wax si mbokk yi, nee na dañ leen miite de. Mbokk yi ñu bàyyi xel, mbokk yi. Ñu bari message nañ ma di ma ko wax si mbokk yi, waaw.
Oh, dañ leen Ah bon, kan ak kan la? Wax ñu ñan la.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.